Jërëjëf mbokki réew mi, mbokk yi bàyyi xel MPROD TV. Yaakaar naa tey wax ji du bëri parce que ki ñu toogal muy sëñ Makhtar Soxna dafay bëgg a jaaxal Sénégalais yi. Man nag li ma koy wax mu koy bañ, li ma koy wax naan ko ay jinne nga yor, ay xuddaam nga yor, muy lànk naan yoru ko. Yaakaar naa wax ji tamit faaw sëñ bi gën maa leeralal parce que démb laa fi ñëw jël ko émission, wax ju mu waxoon jëmee ko ci artiste comédien, ñu gis Mbay Sapar Sapar wàcc. Mais tey Fambaye gis nañ ne ay jamono ci gannaaw am na ñu ko fi songoon doon jéem a jëflante ak ñoom. Sëriñ bi di tukki di dem Arabie Saoudi, ma fekk ko aéroport. Yaakaar naa vidéo yi mi ngi noonu dana daw. Ma ne ko sëñ bi, mbirum Fambaye ñu ngi koy faj, am nga ci yaakaar? Mu ne ma Fambaye du wér. Te ci caméra la ko waxoon. Vidéo bi le 7 mai la woon. Boo duggee ci YouTube MPROD TV, soo wàccee di wàcc di wàcc ba le 7 mai, da nga gis vidéo bi ma lay wax. Sëñ bi, ñu dagg ci tuuti xool ko soo ko ñëwaat ci li nga xamante ni mooy émission bi. Fambaye décédé na.
Loolu yëpp Yàlla mu ngi ko dëxëñ ci sutura. Kon xam nga ne àddina Yàlla ci sutura la ko dëxëñ. Yow mii tey ak man mii tey, bu ñu demee hôpital, docteur di ñuy faj, mënoon nañoo faj devant tout le monde, ñëpp di ñu gis, gis ne docteur ak ñuy faj, waaye dafay dugg ak ñun ci cabinet, dugg ak ñun ci salle. Bu duggee xool ñu ñun ak moom ak Yàlla rek, wax ñu ne lii moo ñu dal, bindal ñu ordonnance ñu dem, kenn du xam ne ñun feebar bi moo ñu dal. Kon su fekkee ne yow da nga ne sëriñ nga te da ngay def ngir Yàlla, jël doomu aadama, jël jigéen, simi ko ba mu set, simi ko ba mu set ni ko ndeyam juree, nga taxaw jël ay sunguf di ko xër, jël ay cuuraay di ko suur, te lu ne mën na ko ci fekk. Te ndaw soosu du koy wér.
Déet sëñ bi, dégguma li nga wax nga
ne kuy wér. Ndaw soosu, billaahi barke alxuraan, du koy wér, du koy wér.
Gis nga vidéo bi yaa ko waxoon le 7 mai la. Mbokk yi, arrière leen ci ginnaaw ngeen dugg ci YouTube bi le 7 mai, YouTube MPROD TV, wax ji bi sëriñ bi di dem Arabie Saoudite loon. Sëñ bi, lii lan la, lii lan lu xew?
Lii du dara. Dégg daaj, lii du dara ci Yàlla. Gis nga boo suuxatee sa xol ci Yàlla, nàmpatal ba mu jeex, dana rëy ci baat bi, mais su ma yeboo ma ne da ngay mel ni Yàlla. Te misaal mi mën naa bañ a sori. Li tax mooy segam tubaab moo mën a defar avion mu yeb ay nit ak ay marchandise di naaw ci kaw jaww ji ba fa mu bëgg a xàgg mu wàcc ay ton. Ah, waxatuma naa nag jaamu Yàlla bu nangu ne jaamu Yàlla nga te di ko jëfee. Waaye lii du dara, lii du dara, du jinne, du rawxaan, du rab. Suñ borom bi la subhaanahu wa taala moo ko suuxat ci man ba may nekk gune gu ndaw tuuti, nekk suma juróom-ñaari at laa daan joxoñ nit ne kii Yàlla dana ko def nangam, kii dana doon nangam, kii dana doon nangam. Ba may nekk xale nag laa la waxuma la tey de. Léegi nag moom Yàlla def na ma màgg naa, màgg naa, xamee naa, ràññee naa. Bu njëkk dañ ma daan tëj ci néeg. Su ma waxaan loolu, góor gi daf may rek tëj ci néeg wala mu xëcc ma ci peggam, jaa ngi dégg ba suma mbagg mi ma toog. Waaye léegi nag moom màgg naa, damay tëj sama bopp.
Sëñ bi Fambaye, nga taxaw jamono jooju ñëpp amoon yaakaar ne faj mi daanaka wér na, ndax génnoon na def ay vidéo, ñëpp ne wér na, nga ni kii du kuy wér, waxaat daan ne kii day ñàkk bakkanam, kii day ñàkk bakkanam, waxoo ko ci caméra, waaye kii du kuy wér gi, wax ju leer nga ko wax, Sénégal yëpp dégg ko, xam ko. Loolu tamit sëñ bi jaaxal na askan wi, ni ngay gisee ni la mbiri di wuysee, ni la Yàlla ji di xamalee tamit, sëñ Maxtaar Soxna.
Waaw, xam nga sëriñ, tey bu fekkee ne da ngaa dem ba mënatoo seet te dégg daaj sëriñ si, dégg daaj sëriñ si, nañ dem ñu gëstu ci xam-xam. Sëriñ si nañ dem ñu jàngi xam-xam, ndax li tax mooy ñu ngi bëgg a jël xam-xam soofantal ko ak ñaan Yàlla, te lépp lu àddina am laa wax, Yàlla ci ñaan la ko sottalee. Ndax yonent Yàlla yi fi jaar yëpp, 124 000 prophètes yi ci 313 ba ci 25 yi nga xam nañu ci biir Alquran, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk sa dëkk ba nga dëkk, avant nga faa dëkk da ngaa ñaan Yàlla, Yàlla def fa lam fa def. Ba ci màkk gi, yonent Yàlla Ibrahim ñaan na Yàlla ne ko suma dëkk bii def ko muy dëkk bu màgg te nga wërsëgal dëkk bi. Màkk lu fa amut. Kon tey ñaan Yàlla su fekkee da nga koy def te yow mënoo xool nit xam ñetti weer yi ñëw ci kanam moom fan lay mujj, baal ñaan Yàlla.
Ah, baal ñaan Yàlla. Dégg daaj. Dégg daaj, Yàlla nee na ma noppi waaw.
Bul waxaat dara, bu dara jàllaat ba sëñ bi. Faa ma laaj la tamit ci lenn. Da nga wax ne sëriñ li mu njëkk man bokk na ci defaral nit këyit ak seet, te lii ñu xool ne moo gën a jafe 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 ci ñenn ci sëriñ si. Sëñ bi, dafa mel ne da nga tuutal mbirum këyit. Su ma nee këyit mooy ku nekk bitim réew bëgg séjour wala am jafe-jafe passeport wala ku bëgg visa bëgg tukki, yooyu nga jël néewal ko tam nekk mbir mu jafe tamit. Loolu bëgg naa nga àddu ci, andi ci leeral.
Ah déedéet, dégg daaj du yombal ko sax, dara jafewut ci Yàlla. Man foofu lay waxee jaamu Yàlla yi toujours, lépp lu may wax rek dama naan suñ borom, ndax suñ borom bi dara jafewut ci moom, te mooy faalun lima yuridu, mooy ki nga xam ne nii lu ko neex, lu ko soob mu def ko. Xamal jaamam bii toog loo xam ne mënumaa wax lépp, parce que bu boobaa damay dugg ci ak puukarewu, te bu boobaa damay génn nekk jaamab Yàlla. Waaye dama lay wax ne nit soo jeexee ci Yàlla, dara warta rëy si boo jàkkaarloo Yàlla di ko ko wax, ndax dafay mel ne Yàlla dafa xam nu mu tële te tëlewut dara. Moo tax këyit ak lu mën a doon, man su ma ko nit waxee damay jàpp ne waxul ma soxla. Këyit laa la wax nag, ak lu mën a doon, su ma ko nit waxee damay jàpp ne man waxul ma soxla. Li waral loolu nag mooy damaa taxaw ci suñ borom foo xam ne nii Yàlla defal na ma tawfiix ba lu ma wax suñ borom ñaan ko ko rek dogu ci rek, Yàlla defal na ma ko. Waa comme maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla di ma dimbale, te ki nga xam ne mooy dëgg-dëgg résultat gi mooy suñ borom. Preuve dëgg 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 mooy Yàlla, te Yàlla moo may jox ay preuve. Kon kay man dara war te rëy ci man. Kayit man day gëw ma ku ko bëgg te xamoo ko, man gëw ma ko, te ma xam man fi may jaar ak waaje ba mu sottal ko. Kon gëw ma ko toog ne man xawma kayit, déedéet. Ndax li tax ma lay wax li mooy lii di ay fal nit ak yu demee noonu, dama dem ba fi mu ne nii dama ko bàyyi. Dama ko bàyyi ndax li tax mooy daf di loo xam ne xoolal, dama ko defa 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 def ba léegi daanaka dama ko baax, ndax dafa nekk loo xam ne nii alaaj dégg dafa yomb ba mu ëpp.
Dafa yomb.
Waaw, ba dama ko baax. Waaw, dafa yomb ci man ba mu ëpp. Moo tax léegi dama dem ba dama ko dépassé daal, boog dama ko dépassé.
Sama ñaari jigéen ñu baax, Fama Joxaane ca Espagne ak Assou Samb moom it nekk Espagne, ay doomi ndey lañ. Boo xoolee ñoom ñaar ñooy àndandoo defandoo lépp. Ba dañ leen daan wax naan yéen da ngeen a lamb, lu tax du ngeen am jëkkër? Ñu ne bi leen Yàlla boolee 4 mois ci ginnaaw la nga ñaanal leen, même pas 4 jours am ay góor yu leen wax dama laa bëgg, takk leen ba Yàlla dogal na tey jii ñu ngi seen buumu sëy. Bi may ñëw tey ñu ne ma dama bëgg nga joxe suñu tur, adresse sax waxoon nañ ko, dama ko fàttee leeral askan wi ba ñëpp xam kan mooy Serigne Makhtar Soxna. Ñi nga jëflanteel bëri na, ñi bëgg a def témoignage bëri na, waaye ñaar yooyu rek laa ci jël ndax bopp mënta jàpp lépp te man damay fàtte.
Ba tey damay delluwaat di sant Yàlla rek, ndax jaam bi lu ma am rek suñ borom ma moo ko jox, te bu la Yàlla defalee te moom moo xam li tax mu defal la, da nga koy sant. Xam nga alaaj dégg daaj bokk na ci sëriñ, dama koy wax toujours, nga xam biddiwu doomu aadama bi, xam rawxaanam. Gis nga soxna sii génne àddina, man ba may xool ndaw si xooluma ko en tant que ku feebar de, dama ko xool ci wàllu rawxaaniya, gis na rawxaanam ba olbete ko wane gannaaw, te rawxaan heure bu olbete ko woon nit gannaaw rek mooy nit kooku fanam jeex na. Te loolu sëriñ bu ko xamut maanaam mën ngaa teg say kaaka. Léegi nag pour nga jël doomu aadama fekk ko ci foo xam ne dafa nekk ci jafe-jafe ba moom jafe-jafe yooyu yéem ko ba moom ci boppam fu nekk nii nekkatut, nga nar ko fa jëlee di ko indi ci ay xéewal ak bunt yu ubbeeku, loolu biddiwam ngay xam, Xam rawxaaniyam. Bu dee jëkkër laak lu mu mën a doon, toog na lu mat 40 at mënta sëy, ñëw na léegi tey ne la man jëkkër laa bëgg nga ñaanal ma Yàlla, xoolal rawxaanam rek. Su fekkee ku ko war a am la, nga ne ko war nga koo am, waaye lii mooy gàllankoor bi ba amagoo ko. Bu dee waru koo am, nga ne ko waroo koo am, ndax am na rawxaan yoo xam ne maanaam ay rab yoo xam ne ñoom bugguñu sëy, dañoo fiir mutlaqan, bugguñu sëy. Waaye bu fekkee ne nag xool nga ko ba gis na ko war a sëy la, ba tey li may waxoon ci lu njëkk la laa lay wax ci wàllu mairie rek, loolu lu yomb la ci suñuy def-def, ndax kiñ jël teg ko suñ kanam, dénk ko suñuy mbir, nga xam ne moom moo yëlif lépp, ndax mooy rabbil alamin, mooy Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Dara laa ne rëyut ci kanam Yàlla, dara laa ne nit waru koo soxla ci Yàlla ne lii su ma ko waxee Yàlla du ma ko defal ndax dafa rëy. Ci yow la rëy, ndax yow yaa yor sa xel dina te Yàlla dépassé na mbiram xel, ndax su toogoon ci xel nit mën koo teg bët, waaye Yàlla nit mënu koo teg bët. Li tax nit mënu koo teg bët mooy daf am jeexital goo xamante ne nii Yàlla daf ko def ci doomu aadama. Fekk kiiraay yu mel noonu ci wàllu jeexital dajee ko xut yow mënoo àgg ci li nga xamante ni mooy suñu borom, parce que li tax moom doo ko xool ak bët jàkk di ko gis, doo ko làmb daj ko, waaye da nga koy yëg. Damay wax toujours ne xol bu sellee te rafet, borom lu mu xéene rek mën naa am. Moo tax réew mii ñu nekk de Sénégal, jàmm rek laa ko xéene, te maa ngi ko fiy ñaanit Yàlla, di ko fi ñaanal nag képp koo xam ne yaa ngi fi eewoo wala nga nekk Sénégal rek, nekk ci yaa ngi dégg alam bi fu mu mën a nekk ci yaa ngi dégg réew yi, maa ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom ba la la fa yóbbu te la ngay ut lu mu mën a doon rek, yal na ko Yàlla yombal. Su fekkee da ngaa toog, yaa nga toog ci jafe-jafe it, fa nga toog noonu yal na Yàlla def infiraaj, maanaam mooy olbati dëpparte mbir yi, sa mbir yëpp xéwén, yaa ngi dégg neex. Maa ngi koy ñaan Yàlla ci weeru suma turandoo wii ñu nekk muy rabiul awal, ñu jëm ci weeru gàmmu. Maa ngi ñaan loolu Yàlla ci darajaay yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla defal ñëpp tawfiix, defal ñëpp jàmm. Di wax ne jaamab Yàlla la boo xamante ne ni Yàlla rek la teg ci kanamam, mooy léppam, mooy ay bëtam, mooy ay tànkam, mooy ay loxoom. Ñu ngi leen di gërëm. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Baal ma de ci ñi may oo, su ma naree topp ñi may oo ñëpp, du ma mën a jaamu Yàlla. Te day suma waay lool, ma nekk ndaw, mu waroon maa man def la comédien boobu di wax, mënoon maa def sabar ñu may tëgg, wala mu def ma clavier, wala mu def ma guitare. Yooyu yëpp suñu borom bi dimbale ma ba def ma may yaa ngi dégg jaamu Yàlla. Kon man du ma fàtte suñu borom. Lii lépp sant Yàlla rek la. Comme jaam bi Yàlla rek nga am, waxtu wala Yàlla defaree lu mel nii da nga ko koy delloo. Moo tax waxtu ne nag damay nekk des fois ci kurus gi, ñi nga xam ne ñu ngi may oo jotuñ ma, nañ bàyyi vocal, bu ma paree liir tontu leen ñu waxtaan daal di déggoo jàmm xam wasalaam.
Acca mbokk yi, mbir maa ngi noonu. Vocal mën na lu ne, vocal day des. Sëriñ bi saa su bàyyee kurus gi rek dina teewlu li nga xamante ni mooy soxlab jaam bi, te bu ko teewloo rek bu ne toq ci noppam, Yàlla suñu borom mën na koo faj. Sëriñ Makhtar Soxna, numéro téléphone am yi moo affiché noonu ci suuf écran bi. Mbokk mu ñuy topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla nga am jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.